أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد، إخوة الإيمان، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñuy am mbégte, kontaan di ñëwaat tey ci seen jotaay bi nga xam ne dañ ci ñëw comme niñ koy baaxoo def saa ku nekk, di waxtaan li nga xam ne moom la ñu Borom bi subhanahu wa taala daal di jox, wala moom la ñu Borom bi subhanahu wa taala daal di wàccal ci livre boobu, livre bu sacré di kitaabul karim, alquranul karim. Ngeen di si ànd ak seen mbokk Almuuda Ousseynou Ibnu Ali Ibnu Mourchid Ahmed Iyane Sy, comme ni ñu koy defee chaque altine ak chaque jeudi rek, bu ay fi lay kàttan beeg mën-mën bi nekk. Kon bu ñu ñëwee tey si suñu buntu numéro 5, te dañuy ñëw waxtaan ci li nga xam ni moom mooy ngëm-ngëm, al iman. Waaye ci ngëm-ngëm ci kat, mais ngëm-ngëm bi nga xam ne dafa jëm ci wàll ci suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax tey mën nga ànd ak nit muy def lu nekk, mais bul xool nit ki lu muy def, parce que boo gëmee Yàlla, dafa am loo xam ni moom nga ko moom la war nga def ko, wala moom la war nga di ko toogee. Parce que bokk na ci itam, boo ngëmee Yàlla dëgg-dëgg, di def li nga xam ne moo neex Borom bi subhanahu wa taala, te di bañ di nga def loo xam ne moo neex seytaane, wala di topp sa nafsu, di topp sa bakkan. Ndax bu ñu ñëwee si suuratu Tawba, ci aaya bi nga xam ne mooy 50, da ngay gis dëgg suñu Borom mi ngi naan ñu: qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa huwa mawlaanaa wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuun. Qul lan yusiibanaa, mu ni suñu Borom mi ngi nii xamal ni foofu naan la waxal ni moom mi nga xam ni mooy suñu Borom, dara mënu ko atteindre ci ginnaaw li nga xam ne moom moo dafa nekk moom Borom bi subhanahu wa taala pour ñun, di ci pour li mu def si ñun. Dara mënul atteindre suñu Borom ci li mu def si ñun. Waaye tamit nañu xam ni gëm, képp kuy woote ni da nga gëm Yàlla, ci suñu Borom nga jar wóolu, moom nga war a jox confiance. Moo tax boo ñëwee si tubaab bi, dafa naan la: rien ne nous atteindra en dehors de ce que Allah nous a prescrit pour nous. Allah, il est le protecteur et que les croyants doivent mettre leur confiance. Kon ñun bu ñuy def dara, nañ ci wóolu Borom bi, wóolu Borom bi. Caagi noonu nga ñaan, am yàkkin ni man lii ma ñaan, sama Borom daf ma koy nangul, suñu Borom nangul la ko ci kàttanam. Kon lépp looy def rek, danga ci war a am ngëm-ngëm ak kàttan. Tey boo dee damay def yi dara, man comme dama koy jël exemple ci man, dama war a defi concours, damay gëm ni concours bi ma def dama koy admis. Xam nga li ñuy wax confiance, am kóolute, am wóolute ci sa bopp, am wóolute ci li ngay jëf. Tey message bii ma leen toog di jàllale nekkul doon tudd sama ay wax Borom bi subhanahu wa taala, mais dama am kóolute ni nit ñi diñ ci jot. Moo tax force ma toog jàllale message. Moo tax donte duma yonent, parce que Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonent bi mujj wàcc, mais moom moo njëkk si ñuy, moom mooy yonent bi ñu njëkk yónni, mooy xaatimul nabiyyiina wa imaamul mursalin. Donte moom moo mujj wàcc ci yonent yi, moom moo tëj yonent yi, mais moo nekk yonent bi njëkk. Ndax boo demee ci Laxdari, dana la xaatimul nabiyyiina wa imaamul mursalin. Waaye tamit nañu bàyyi xel ci ki nga xam ni mooy Borom bi, wóolu ko, te lépp lu ñu def rek ñoo xam ko, parce que dañoo tey à chaque fois moom bu ñuy ñëw, buñ lay booy nafar Alxuraan, à chaque fois di nga ci dégg lu bëri mu naan la lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard, moom mi nga xam ni mooy borom asamaan ak suuf. Kon booy def, na nga def dara. Ba ci ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey, toog ci bureau, À chaque fois war nañu bàyyi xel ne rabbi samawati wal ard, parce que ci digg bi, ñun ci digg bi lañu nekk. Suñu borom moom asamaanam, moom suufam, te ñun ñu ngi ci digg bi. Te à chaque fois bu ñuy def rek dañuy topp loo xam ne moom moo neex suñu bakkan, mais suñu bakkan war nañ ko not ci li ñu neex ba neex def li nga xam ni moom moo neex borom bi subhanahu wa taala. Moo tax à chaque fois war nañuy bàyyi xel lahu fi samawati wal ard. Affaire ma bu am na ci benn aaya bi bu naan lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma taxtu sara. Mu ni moom nga xam ni moom mooy borom asamaan ak suuf, borom bi ci boppam mooy wax, mu ni moom borom bi nga xam ne moom mooy borom asamaan ak suuf, moom mooy borom asamaan, moom mooy borom asamaan ak suuf ak lépp li nga xam ne moom moo ñoom ñoo nekk ci kaw suuf tamit. Nañu xam ni borom bi leen moom. Nañu xam ni lépp lu nekk ci kaw suuf di dox rek jaamu borom bi subhanahu wa taala, mais mënuñu nekk ay jaamu nit. Ñun dañuy wàcc si pour jaamu si. Kan la ñuy jaamu? Borom bi subhanahu wa taala, parce que moom moo ñu waxal ci alquran: wa maa xalaqatul jinn wal insa illa liya'buduni. Bindu ma lu dul jinne ak doomu aadama yi pour ñu jaamu. Te waaye xamal ne ni itam ñi mu bind ñun la ci gën a bëgg. Moo tax man ñëwaat ci alquran ni wala xadd karamnaa bani aadama. Kon ñun à chaque fois war nañuy bàyyi xel borom bi, war nañu xam cofeel bi borom bi am si ñun. Ñun tamit war nañ ko delloo cofeel boobu, parce que cofeel la ñu am, cofeel bi mu am si ñun ba lépp lu mu bind ci kaw suuf mu gënale ko, ñun ñoo ko ci gënal. Kon ñun aussi war nañu am ngor ba delloo borom bi cofeel boobu nga xam ni jox nañu ko. Jox li ñu borom bi defal nañ ko def, donte moom pare naa ñun, donte moom pare naa ñun, ñun ñoo ko deseel, donte borom bi pare naa ñun. Dañuy saxoo comme ni ma koy wax, nañu wóolu borom bi, ñu moytu li nga xam ni topp suñu bakkan la, ay njabar, ay defal ma lii, defal ma lee, li nga xam ne ci àdduna la yem, topp alalu àdduna, fàtte ni borom bi am na. Nañu moytu loolu. Balaa ngay wóolu kenn, wóolul borom bi subhanahu wa taala. Ku wóolul borom bi subhanahu wa taala daanaka am wóolu nga lépp li gën, wóolu nga lépp li gën. Dañu xamal ci itam borom bi subhanahu wa taala, wóolu ko, jaamu ko dafa neex, ndax tur yi nga yaakaar yëpp borom bee la tur yi gën yi rafet, borom bee ko yelloo. Moo tax mu ni allahu laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Borom bi moo yelloo tur yi ngay jàpp ni dañoo neex yëpp, tur borom bi yëkk gën a neex. Kon à chaque fois rek nañ koy, parce que boo ñëwee ñu la bismillahi, ci turu buur bi tudd Allah la ñuy tàmbalee suñu mbir, arrahman ki di ay yëree mboolem mbindaafoon ci àdduna, waaye arrahim ki di ay yëree mboolem jullit ci àllaaxira. Kon nañu sax ci borom bi subhanahu wa taala, daanaka lépp dina baax, ndax allahu laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Borom bi moom moo nga xam ni jaamu ko dañ ko war a jaamu, jaam bi nga xam ni daf ñuy jëriñ, ñàkk jaamu di lor, ñàkk jaamu di lor. Dañu xam ni moom rek moom moo yore tur yi nga xam ne ñoo gën a sell, waaye ñoo gën a rafet ci kaw suuf. Da comme ni ma ko waxee rek, borom bi pare nañ ñun. Kon ñun nañu dellu jaamu jiwaat suñu borom, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Pare na borom bi, pare na ñun bu yàgg. Ñun nag nañ delloo borom bi cofeel bi nga xam ne am na ko si ñun. Te ñuy ñëwaat à chaque fois rek, dama koy faral di waxee chaque fois, ñuy tuub. Tuub du wees, tuub du wees. Moo tax tuub du wees. Day ñëw ni tuub bi fa bari danaa la boo defee dara ñun la yërmande Yàlla, yërmande Yàlla yaatu na. Naam, yërmande Yàlla yaatu, ndax ñun yërmande Yàlla si moom la ñu yaakaar ëllëg pour suñu borom bi ñu dugal aljana, waaye du suñu jëf, mais suñu yërmande borom bi subhanahu wa taala la ñuy yaakaar ngir suñu aljana yi ëllëg. Waaye à chaque fois waroon fu ñu toog rek di def, di saxoo ay def, saxoo ay istixfaar, amul lim. Loo ci mën ci def si istixfaar, astaxfirullaha defal, doo ko mos a rëccu. Astaxfirullaha, astaxfirullaha, la nga ni astaxfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaxfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Loolu yëpp baax na. Loo ci mën jël su kurus, loo ci mën, amul lim, 100, 200, 300, 10 000, yaa yow daal doxal li nga xam ne yow yaakaar ngeen Lii su ma ko defee lii doy na ma, nga def ko. Lim boo ci mën def, defal, mais boo koy def na nga àndal ngëm-ngëm, àndal ni lii damay dem, man maa tooñ, dama dem tuub, mais damay am ngëm-ngëm lii may tuub ni suñu borom dina ma ko jéggal, suñu borom subhanahu wa taala dina ma ko jéggal. Moo tax à chaque fois rek mu ngi ni ñun ñi nga xam ne dañuy woote ay waaye ngëm lañu, war ñu wóolu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ci suratu Tawba mu waxal ñu comme ni ma ubbee ci aaya bi: lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allah falyatawakkalil muminun. Kon nañuy saxoo di tuub, te bu ñu wóolu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Borom bi rek a jar a wóolu, borom bi rek a jar a màggal, borom bi rek a jar a tantal. Ndax ki ngay da ngay gis ni sax ñun da ngay gis boo amee boo defee dara sax, ah, Yàlla baax na, dëgg la, mais yow tooñ nga, tuub li la sant moom tuuba meetu ane demal li nga tuub nga réccu. Réccu, tuub day ànd ak réccu, tuub day ànd ak réccu. Mais damay réccu ni lii ma def ma ko defal, waaye loolu mën naa jàpp loolu la ñuy tuubee. Waaye tuub rek xëy defaat, tuubu ko, tuubu ko. Ndax boo nee sa mu ne wa shurutu tawbati, charte tuub am na lu moo li nga xam ne alaamaa ci li nga xam ne faata wees na, waaye way niyat ak yéene ala yahuda des na ila zambin ci bàkkaar fi maa ci la nga xam ne def na min umrihi ci dundam. Dañuy moytu, dañuy moytu, parce que suñu borom boo xalaatee ci Laxdari nee na way yaxraam dina xaraam alkazib fen, al ni'matu jëw, al amimatu rambaaj. Loolu yëpp ñu ngi koy tere, te ñun tey jii jamono ji ñu toll nii loolu moo ëpp ci àdduna. Kon war nañu safoo fu ñu nekk di tuub, di def ay baatu istixfaar, naan astaxfirullah, dañ koy saxaw di def. Waaw, wala bu ñu mënee sax ñu ngi jàng ñaan: allahumma innaka afu tuhibbu afu afuni afu anni, allahumma innaka afu tuhibbu afu anni, ngir rek ñuy dem di tuub. Ndax ñu naan ko yow borom bi subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne yow yaay yeeyoo njéggal, borom bi rek yeeyoo njéggal, te ku mu jéggal nga jéggal. Kon bu ñuy jéggalu nañ dem jéggalu si borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yow mi nga xam ne yow yaay aji jéggal, ñu ngi lay ñaan nga jéggal, ak yow mi nga xam ne da nga bëgg di jéggalaate, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu. Kon ñun lépp lu ñuy def rek daanaka ñun ñoo ko teg suñu bopp. Noonu ci xeexanteeg suñu bakkan, donte jamono bi metti na pour ñu xeexanteeg suñu bakkan, metti na pour ñu xeexanteeg suñu bakkan, metti na, mais nañu bàyyi soxla àdduna yi, nañu bàyyi alalu àdduna bi, mais nañu dem xeex ak suñu bakkan. Ngir lan? Jël suñu bakkan noot ko ci bànneexu àdduna. Ndax dama mosaan dégg suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba ci benn waxtaan mu ni ku mës a ku jaay sa àllaaxira ngir sa àdduna di ko rëccu, waaye ñun dañuy jaay suñu àdduna ngir àllaaxira. Dellu tuub, jamonoy tuub la ñu nekk, nañu tuub, nañu tuub, nañu dellusiwaat ci borom bi te xam ni duñ dëkkuñu fi. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kullu man alayha fan. Ala kulli alin day metti rek, mais dañuy fanaane ji si biir bàmmeel, dañuy fanaane si biir bàmmeel. Day metti, mais dañuy fanaane si biir bàmmeel. Weesu mooy boo nee jullit nga, na ngay saxoo foo nekk di ànd ak njàpp, te à chaque fois na ngay nafar li nga xam ne moom mooy téere Yàlla bi, muy Alquranu karim. Waaye toog jullit, man duma jàng alquran, man jànguma alquran, mënuma leen alquran, ruslu na si jullit. Jàng weesuwul na leen dem jàng. Léegi application yi sax boo leen ci nekk da ngeen di jàng. Kon ku jàngatul wala ku dem gëstu ci sa alquran, yow yaa ko teg sa bopp. Kon mu nekkoon seen mbokk Almudu Al Hussein. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.